Mu ngoog, su ko defee dañuy jàll dem seeti xibaar yi bitim réew yi. Ñu njëkkee ko nag ci biir réewu Mali. Mali seeni nguur gi fa nekk nag mu di nguuri njàppandal gi, jiite ko nag di soldaar yi. Am na waxtaan yi nga xamante ne seq nañ ko seen diggante ak délégation bi nga xamante ne nii ECOWAS ñoom ñoo leen yónni foofu ci réewu Mali pour ñu waxtaan ak ñoom. Jiite délégation boobu nag di Goodluck Jonathan, former président bu réewu Nigeria. Nee nañ moom Goodluck Jonathan nag ci ajuma bi la dem foofu ci réewu Mali waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk military junta bi. Waaye ci dimanche bi nag bàyyi na lii di réewu Mali, delluwaat foofu ci réewam, ndaxte amul benn nangutoo bi nga xamante ne am na ci waxtaan yooyu ñu seqoon foofu ci réewu Mali, ci seen capital bi mu di Bamako. Goodluck Jonathan président la woon ci réewu Nigeria, tàmbale ko ci atum 2010 ba ci atum 2015. Ci ajuma ji nag moom la ECOWAS yónni, mu di mbootaay bi nga xamante ne ñoom ñoo ëmb réew yi nekk fii ci Afrique sowu jant, pour ñu waxtaan ak soldat yi nekk ci réewu Mali def coup d'état bi jël nguur gi, seet nag ñaata weer la ñuy àpp ne moom la ñuy def ab élection ci biir réewu Mali. Su ko defee képp ku am ndam ci élection yooyu ñu yëkkati réew mi jox la ko. Léegi nag ci waxtaan yi ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk soldat yi ci réewu Mali, li ñu waxoon Goodluck Jonathan ak délégation nam bi nag mooy ne dinañ toog lu toll ci 36 weer, su ko defee ñu doog a oote élection. Loolu nag 3 atu Yàlla la. Loolu nag bokkut ci li nga xamante ne nii ñi di ECOWAS bugga nañ ko ci problème boobu am ci réewu Mali, ndaxte ECOWAS ànduñ ci loolu. ECOWAS nag lañ bëgg mooy diir bu gàtt, su ko defee ñu oote élection, képp ku am ndam ci civilian yi ñu dénk la réew mi. Soldat yi nag nee nañ ñoom dem nañ sax ba wàññi loolu, def ko lu toll ci 29 weer. Mujjenteel bi sax ki nga xamante ne moom moo nekk président bi mu di colonel Assimi Goïta wàcc na ko ba def ko 20 weer ak ñeneen. Waaye loolu yëpp taxut ñu am nangutoo ak délégation bii nga xamante ne Goodluck Jonathan moo ko jiite woon ci biir li di réewu Mali pour ñu waxtaan nan la nangutoo di amee ci diggante nguuru Mali bi ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ECOWAS. ECOWAS ak Mali nag diggante bi dafa ñagas. Li ko waral mooy coup d'état bi nga xamante ni soldat yi Mali yi def nañ ko ñaari yoon, def nañ coup d'état jël réew mi. Waaye bi ñu jëlee réew mi nag ECOWAS dañ leen xamal ne nañ seet diir bu gàtt, su ko defee ñu oote élection, képp ku am ndam ci civilian yi ñu jox la réew mi, ndaxte réew mi mënuñ koo bàyyi mu nekk ci loxo soldat yi. Soldat yi nag loolu moom lañ amul nangutoo ak Mali ak ECOWAS. Loolu moo waral benn tey jàmm mënut a dellu si diggante ECOWAS ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk Mali. Waral na nag ECOWAS am na ay sanctions yoo xamante ne yëkkati nañ ko lal ko ci ndoddu Mali. Ñu ngi wane ne bépp réew bu bokk ci mbootaay bi la di ECOWAS da nga war a tëj sa booda yi sa diggante ak Mali. Waaye tamit am na jëflante yoo xamante ne nii réew yu bokk ci ECOWAS mënuñ koo jëflante ak ñi di réewu Mali yi.